Yow soxla woo lumière yow.
Ngeen génn seen taatu bataay rek génn.
Yow soxla woo lumière.
Maam sa balaa
Yéen a lañ leen sant Yàlla. Waaye dama laa gëj lu nga ñëw sama Kazu Rajab bi.
Ñëw naa Kazu Rajab bi.
Ñëwoon nag yow soxor nga de.
Barke Serigne Saliou ñëw naa.
Gisuma la.
Billaay dama la doon bañ a déranger.
Ñi ñëpp xàmme naa
Mais guy gi maa ngi moom ñoo doon coordonné, ñëw naa.
Ah.
Ñëw na, ñëw na.
Billaay Kazu Rajab bi félicitations encore.
Merci beaucoup.
Neexoon na trop.
Merci.
Mais bëri na coow nag.
Waaye coow li nag sant sëñ Fallou rek.
Ah.
Ku baas am coow. Ku def lu baax am coow. Kuy sant da ngay am coow.
Dëgg la.
Cheikh Béthio ma gënoon a fort te da daan am coow.
Waaye wax nga dëgg. Mais
Déggoo ñu naan déggoo kii li mu woyoon.
Waaw.
Nu doxal te sant ko nag, kooku li mu woyoon daan ne xaw ma sax, xamatuma sax lu mu woyoon.
Maam dina ma rey. Mais au fait loolu est-ce que du yàq sa diggante ak dara ak ñoom Zalmbaye ak keneen bi, surtout borom rasta yi moom?
Waaw.
Kooku lañ si gën a coow. Donc non, ay kii dañuy waxtaan, fii dañuy waxtaan. Loolu est-ce que du yàq dara seen diggante yaa Ah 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 maam.
Ci appel lañ nekk, appel lañ nekk, let's go. Ci appel lañ nekk, appel lañ nekk.
Léegi
Saay.
Du ko yàq, du ko yàq.
Appelu waaw, mais bàyyi ñu poser question.
Bàyyi ko, bàyyi leen
Waaw, mais ñu rek yow bu ñu wax lu ñuy def, suñu liggéey la ñuy def. Nga ñëw ci appelu ki nga xamante ne mooy Yaa Awa. Sa diggante ak Yaa Awa, lan nga ñu si mën a wax?
Waaw, yaa Awa nekk ku baax rek ndeysaan, doon jàmbaar di def li Maam Ndiaye di def, ndax dama koy gis ndeysaan bu kas kii jotee nu mu tuddati appel, day takku ba dëgër di berneel gan yi, di def yu baax. Man tamit may def lu baax, gis ko mu nekk nit ku baax, moo tax genre yi bu ñu wootee da nga ciy sawar pour ñëw ci.
D'accord, nga ni maam Limaamu da nga ko géntoon, est-ce que mën nga ñu ñëwalaatal ci bés?
Non, loolu moom du ma ci wax.
Moo aaye tey de.
Billaay du ma ci wax. Yow wuy ma, dama defal ma ne sama veer oto bi, du ma ci wax na wax fa dëgg Yàlla. Gént naa ko, leer naa leerul. Sénégalais yaa ngi critiqué, ñoom la rek. Ñoom du ñu gis ku baax, du ñu dégg ku baax. Man damaa baax, damay gis ku baax di dégg ku baax. Ñoom bu ñu d'accord baax na, bu ñu d'accord baax na. L'essentiel daal laay laay rek laay topp.
Ñun yow rek la ñuy topp.
Ci loolu yow. Ça va, yaa ngi ci jàmm? Laayeen ni rek laay topp jamono ji, laayeen. Waaw.
Ah, wër ñu.
Du ma ko defar, nii laa koy bàyyi.
Non, kenn du la laal ko, foo baax na.
Nii laa koy bàyyi. Journaliste bi lu mu garaawee.
Yaa gën a garaaw ñëpp, yaa gën a garaaw.
Waaye yéen journaliste yi sañ ngeen da la.
Galo la tudd, Galo.
Waaw, gis nga.
Mais laay laay rek.
Laay laay rek tey moom. Tey moom laay laay rek. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ça va, na ngeen def? Yéen ci jàmm? Ci loolu yow. Yaa ngi ci jàmm?